Bi émission bi di commencé, gis nañ la nga def benn acte de sensibilisation bu am solo, mooy jël saabu ak sel ngir désinfecter sa yaram, loolu lépp ngir def sensibilisation. Ndax xam mën nga ñu dikkal ci acte bu am solo boobu nga def?
Waa, man nag dama respecté ordre. Ni nga may gis nii, dañ naan ma damaa gëm service. Lépp loo xam ne wax nañ ne ma daf may musal ci nangam rek wala daf ma ciy muccal, man loolu dama koy respecté. Bi ma déggee feebar bi, xaw ma lan mooy feebar bi, xaw ma lan moo koy joxe, xaw ma fan laa koy seet ci sama yaram ba gis ko, mais wax nañ carrément ne toujours dee leen faral di raxas loxo yi, dee leen faral di jëfandikoo gel, dee leen takk masque, toog leen ci seen biir kër. Daanaka man bu ñuy wax quarantaine, man 2 mois ngi nii damaa soixantaine sama bopp ci sama biir kër, génnu ma, dew ma fenn.
Loolu da ci am solo. Xam naa ne sama réalisateur mi may xamal ne waxtu wi li ci des bareetul. Ay lan mooy kàddu yi nga xamante ne bëggoon nga ko yëkkati jëme ci mbir mi, laaj ñu la ko, wala bokk ay kàddu yi soññee yooyu joxe jëme ci sa mbokki jigéen ñi? Ndax xam ngeen ni jigéen ñi yéen a yaay xeex bi, yéen a ci war a jiitu, ndax moom xëy na ci wàllum set gi ci yéen lañ ko gën a séentoo, te en plus tamit yéenay gérer kër yi, yéenay gérer njaboot gi. Ñàkkul da nga defee benn tàggatoo boo xamante ne da ngay sensibiliser yaay yi, waaye tàggu yëkkati waale kàddu yoo xamante ne xëy na bëggoon nga ko yëkkati, laaj ñu la ko.
Waaw, li ci sama première de mooy li ma bëggoon mooy comme nee nañ nañ toog ci biir kër yi, nañ toog ci biir kër yi, ndax njariñ loo fekkee Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye képp ku corona dogaale, doo tala dem marché, doo tala doxi say soxla. Kon nag ki nga xam ne yow yaa ngi koy tal, ñu ne lii mooy tax nga mucc ci, lay tax nga mucc ci, nañ ko def, muy toog ci biir kër yi première. Deuxième mooy fu ñu toll di takk masque yi. Troisième mooy loxo yi, fu ñu toll dans 10 minutes yu ne nañ raxas loxo yi tey jëfandikoo gel bii foo toll. Man daal lii laa jàpp ne boola ceeg nag yor sa kurus di ñaan bu baax, ndax suñu borom daana def léeg-léeg bu tolloo ci fenn fi nag wane boppam, bañ fa bu ko jaam ñi fàttee, moom mu fàttali boppam. Te daa mel ne réew mi foofu la toll, suy fàttali boppam nag jaam ñi, ñi ko gëm te xam ne moom rek moo wàcce lii te moo ko fi jële, mën a jële tey, ndax tey kenn amul solution. Ñi ñu daan yaakaar di feebare Sénégal tey di daw ci ñoom, ñooñ ñoo gën a feebar bay tiit di gën a ñëw ci Sénégal gii nga xam ne seen Yàlla ji Yàlla ju mat Yàlla la, seen sëriñ yi sëriñ yu mat sëriñ lañ. Ñépp a ngi ñaan, muy sëñ Muntaxa, muy sëñ Mbay Sy Mansour, muy ñaseen yi, ñépp a ngi ñaan. Moo tax nga xam ne Sénégal dëkkub yërmande la. Bu ñu naagu nag ci li ñuy gis ci bitim réew, nit ñi di daanu di faatu. Yàlla dafa gëm ñaan, amul loo xam ne ñaan mënu ko. Suñu ñaani sëriñ su baax si, man gëm naa ne moo tax feebar bi, wax dëgg Yàlla, ni mu waroon a méttee dëgg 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 métteewu ko. Waaye nag nañu tiit, ndax feebar boo xam ne mi ngi doon raam di ñëw, di raam di ñëw, ñii naan gëm nañ ko, gëmuñu ko, ñii naan am na, amut, mu xëy rey ñu ne am na, commencé di ko gëm tuuti tuuti, muy xëy di gën a ensonné. Nañu delloo siwaat xel yi, nañu jaamu Yàlla, nañu génnee alal yi jox ko ñi ko moom, nañu raxas loxo yi, nañ fatu ci biir kër yi, nañ jëfandikoo gel yi, nañ jëfandikoo masque yi. Lii daal laa xam comme solution. Li ci des nag mooy may sant Yàlla bu baax, di sant waa Touba gépp, awma seen fay, di gën a encourager jigéen ñi, xam ne metti na torop, waaye jigéen nag dafa war a doon toujours leader. Waa Bokk Gis-Gis moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa dajale ay nit ñoo xam ne dañoo bokk vision. Boo jëlee leader bi mooy président Pape Diop, dafa bëri yërmande. Nga indi ki nga xam ne moo ko fi nekkal fii, jiiteel ko département bi, muy honorable député Cheikh Abdou, doon nit ku bëri yërmande, nit ku laabiir, koo xam ne fu ne lay sol dàllam. Yaakaar naa ne bëgguma woon a jël sama temps lu bëri sax ci sama émission bi ci moom, mais munee su la def tudd politique ci biir Bokk Gis-Gis te doo indi Cheikh Abdou lu bëri. Loolu moo koy sab, mooy waral ma di ko tudd. Moom Cheikh Abdou day faral di dugg ci biir départ, moom mën nga ne sax du pause ci politique. Yaakaar naa ku nekk Touba xam nga ne moom du pause ci politique. Keroog bi mu noppee ci élection yi ba tey, mi ngi waat ci campagne chaque jour, ndax chaque jour yaa ngi koy gis. Tey suba rek woo na ma ne ma dafa bëgg a indi ay don yoo xam ne dafa bëgg bu samdee ñu ànd dem distribuer ko ci biir dëkk bi. Xam nga muy acte bu rafet, acte bu noblesse, moom ci yooyu lay dox. Ku mel noonu nag soo ko amee ci département, wax dëgg Yàlla, sa xel war naa dal, boo tëddee war ngaa nelaw.